Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi, sama xarit yi, sama am di jàmm yi, man Mahfouz Ndiaye maa leen di souhaiter bonne et heureuse année 2021. Que année bi 2021 mu doon at bu neex, dàq at bi ñu jógee, mu doon sunuy xalaat yi, sunuy projet yi, lépp loo xamante ne sunuy mébét la. Yàlla def na année bi àggul, année bi ñuy dugg Yàlla na ko Yàlla eggale. Li ko dalee sunu wërgu yaram bopp, sunu jàng xale yi, sunu dund quotidien, Yàlla na ko Yàlla yépp fulal, defal nu jàmm ju bare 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 bare. At bi gën a neex ba yaakaar ne lu metti mosul am, lu naqari mosul am. Maa ngi koy ñaan xarit yépp, di ko ñaan mbokk yépp, Yàlla nañ ko Yàlla may bi jaayi Seydil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Plus particulièrement maa ngi koy envoyé ci YouTube pour àdduna bi yépp. Après YouTube maa ngi koy envoyé ci groupe WhatsApp yi nga xamante ne jot nañu kii bi. Kon maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla nu Yàlla may fanu gudd ak wér ak wérle bi jaayi Seydil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, merci.